Waaw kay, tabaarakallaahu, ba tey ci Aynou Mady TV, muy télé bu mag bii nga xam ne sunu kilifa ga Serigne Habib Sy Dabakh, yal na Yàlla sunu borom dolli ko ngërmande. Moom mooy kilifa télé bi, waaye nag banqaas bi nekk Mbuur. Papa, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziyaar la, ñu ngi laaj tur bi ak sant bi ak fan nga bàyyi ko.
Ah, maa ngi tudd El Hadji Makhtar Ndiaye, nekk membre bureau national COSCAS, nekk deuxième adjoint secrétariat à l'organisation bu bureau national. Jóge Louga, kër Soxna Aïssatou Sy bu Serigne Babacar Sy, ndax yaay Serigne Babacar Sy, kër ga ma jóge lañu ko denc, Maam Roqee Ndiaye. Ka fa nekk di Soxna Astu Si, mook Serigne Babacar Sy ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Kon kër googa tey ku fa ñëw, njabootu Serigne Babacar rek nga koy fekk. Serigne Babacar moo doon wax: Ndar gi ma juddoo, Tiwaawan gi ma ne ak Louga gi ma dëkk. Foofu la ñu jógee nag, ànd ak responsable ya fa nekk yëpp, muy Muxtafina, Koskas, njaboot ya fa nekk yëpp, macha Allah, ay oto oto lañu ñëw ci tool bi.
Papa, mel na ci subaak léegi daje nañu ak nit ñu bari, waaye dëgg-dëgg daje ak ku mel ni yow dinañu gënal, ndax wax boo ko tegee ci xam-xam dana wér, rawatina kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu. Ñu lay laaj tool bi nga xam ne moom la ñuy wax Bulel. Tool bi daal, lu ko luy sabab bi, loolu lañ bëggoon xam.
Waaw, tool bi daal, ah, sabab bi man ci li ma jàpp mooy Serigne Cheikh, yitte ji mu def ba xàll fi lii. Li mu ci wane rek mooy njaboot waru la yaafuus. Bi mu demee, Serigne Abdoul Aziz Sy téye ko, yokk ko, ndax wolof day wax ne lu yokkuwul wàññeeku na. Te nun maa ngi fàttaliku bi ma nekkee tout tànk ci kër gi ma lay wax ci Njaamur, muy kër Soxna Astu Si, ñi nga xam ne ñi ñoo fa daan jóge di ñëw, buñ daan ñëw ci camion yu mag yi nga xam ne ñoom la ñuy wax wàccal àgg nga, ci lañ daan dugg. Te ki ci ku ko daan jiite muy Serigne Maodo Sarr. Serigne Maodo Sarr, Soxna Fatimata Si mooy taawu Cheikh El Hadj Malick.
Papa, boobu ak léegi man nga xayma at yi ñaata la?
Ah, yàgg na de. Xam naa lu mu néew ne war naa mat 60 ans, man ci li ma fàttaliku, ndax am naa 70 ans actuellement nii. Te maa ngi fàttaliku loola, ñoom ñuy dugg ci camion bi. Te booba yoon wi amul goudron. Kii daan ki ma lay wax léegi muy Serigne Maodo Sarr boobu ak Serigne Abdou Karim Sarr bu Soxna Aïssatou Sy Malick, ñoo daan ànd ak waa fédération ba di jël camion yooyu, di jaar ci yoon wi, di paan, di ñëw ba ñëw Bulel, fekk fi Serigne Cheikh. Di ko def ba fekk di ko ànd ak Serigne Abdou ba ñoom ñëpp seen mission jeex, nu dem. Waaye nun ñi nekk ci kër ga yaroo fa, ah, di xool lañ daan def itam, lan mag ña yore woon ca service ba ñu dénk nu ko. Nu it bu waxtu bi jotee rek nu ñëw fekk fi ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Sy Al Amin, ndax moom itam ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, ndax kenn ku nekk xam na ne tool bi da ngay ku fi ñëw da ngay xam ne yokkute na, te da nga xam ne ànd na ci yitte, te yitte rek ñoom moom la ñu am. Kon nag yi ñu ngi sant di gërëm bu baax, di ñaan Yàlla yàgg fee ñëw, waaye yéen itam Yàlla yàggal seen taxawaay, ndax kuy def lu baax ku ko gis nga bëgg, te ku ko gis gën a góorgóorlu. Kon yéen ñi wane li nit ñi jëf, kenn demul ngeen des. Damay wax ne yéen a dem ba pare sax nit ñi soog a dem. Kon yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, yàlla na Yàlla jàppale leen. Télé bi yàlla na ko Yàlla boole ci télé yi gën a kawe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla mën na ko, am na ko, te dana leen ko defal, incha Allahu taala.
Jërëjëf papa, kontaan nañ bu baax ci daje ak yow, tabaarakallaahu, sa kàddu yu rafet yi, waaye nag tege ci xam-xam, ndax mag dafa yàgg ak Yàlla. Ñu ngi ñaan nag télé bi di Aynou Mady TV, boo ko toppee woon léegi sa téléphone di nga ko gis, te kàddu yi nga wax, incha Allahu taala, tey dem na ci international, ndax ku ne xam na ne communication moo yor àdduna léegi, rawatina kër maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu. Te góor gi Mawlaaya Abdoul Aziz Al Amin moo doon wax ne kër Seydil Hadji Malick bëggul propagande, waaye nag nangu na organisation. Fa tabarakallah. Kon nag loo ñuy jox kàddu yu mujj comme dénkaane ñu ndaw ñi, yan taxawaay lañ war a am?
Xanaa ngeen yokk taxawaay yi, yokk góorgóorlu, Ndax li mag ñi liggéeyoon lépp mu rafet, seen ndono la, te yéen la ko mag ñi liggéeyal. Boo xoolee tey ñi ñëw fii ci tout tànk, su fekkoonte ne lu ñuy wane la ay film yu njëkk ñu koy dawalaat, da nga ci gis ñoo xam ne ñi seeni maamaat ñoo nekkoon ci tool bi, seeni baay, seeni maam. Kon tey ñoom bu ñu nekkee ci tool bi nii di ay tout tànk, ñu ngi topp ndonay mag ña. Loolu nag la ñuy dénk ndaw ñi toujours, di leen wax ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp, ndax ku ne la nga am nga am. Te nag ñun fii la ñu am, kër Cheikh Seydil Hadji Malick la ñu am, kër Cheikh Seydil Hadji Malick la ñu yaakaar. Lu ñu am la ñu am, lu ñu amul amuñu ko. Jërëjëf.
Kon nag papa, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla suñu borom wane la waat ñu ci jàmm. Kontaan nañ bu baax.